Waaw, maa ngi lay delloo ziar. Maa ngi ne maa ngi am jàmm baax a baax, di la bëggee, di bëggee waa axlu làmb ji yëpp nag. Combat bi, waaw, ñu ngi waajaat, ñu ngi waajaat, ñu ngi waajaat le 5 février. Waa adversaire bi dafa mujj feebar si diggante bi, dugal médical buy wane ne mënatul bëri. Yàlla dogal na ñu yóbbuwaat ñu si beneen jour, le 5 février, incha Allah. Des na nag, waaye nag day gën a baax, day gën a baax. Maa ngi woowaat gaa yëpp ñu dugal seen loxo, ñu teel see dugal seen loxo, incha Allah, ñu waajaat ko. Waaw, métti na ba ci kanam Yàlla. Ba pare fu ñu ko ajee moo jege lool. Bañ naan suba la làmb ji, xam nga rek loolu dafay métti. Léegi nag dafay fekk tamit, xam nga, nga jël sa xaalis yëpp def ci, dafay métti. Mais Yàlla na Yàlla dolli sutura rek, Yàlla baax na, incha Allah rabbi. Damay wax ga waaw, même adversaire bi, incha Allah, changé wu si kàttanu Yàlla. Maa ngi waaj, maa ngi waaj, maa ngi waaj. Wàccaay bi kay day continuer rek, mais doo ko mën a kii. Date bi ñëwagul, gën nañ am temps pour préparer waat li nga xamante ne nii jotoon na manqué. Ama combat pour ko combler lépp lépp du yomb, mais ginnaaw ba amaat nañ temps, li ñu manqué woon dañ koy utiwaat, li jotoon am nag ñu dolli ko, incha Allah. Waa, di ko ñaanal ndam, di ñaanal Papa Sow ndam, di ñaanal Anaconda ndam, délégué, ay ñoom Petit Lo, Mbacke, Bërël, waaw, booy Cambérène bi, Ñang Baalo, ñu ngi leen di ñaanal ndam, ñoom ñi si war a bëree. Caatu Piol bi aussi sunu rakk la, ñu ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax a baax. Di waa grand bi ñëpp dañ ci dugal seen loxo. Dama leen di ñaanal ndam ba pare nag, après ñu soog wax si làmb. Waaw, lépp la, xeex bi atu la, bëre bi atu la, Yàllaay may ndam. Mais xeex bi atu la si Papa, bëre bi atu la si Papa. Maa la wax loolu. Bu dee xeex moo dàq xeex, bëre tamit moo dàq bëre. Waaw, daan moom Yàllaa ko yor, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Mais bu dee xeex, Papa dàq xeex, bu dee bëre it Papa dàq bëre. Bëre nag laa dageer mi, waaw, bëre nag laa dageer mi, waaw. Te dañoo naxante, dañoo naxante, loolu mooy làmb. Dañoo naxante ba keroog Lac de Guiers di ko nax, mooy loolu rek. Parce que bu ko Lac de Guiers di plaqué boobu fekk na sax moom mu déséquilibré. Su ma ko doon indi, waaw, mais waaj nañ ko, waaj nañ ko, wax dëgg Yàlla, waaj nañ Papa Sow ni ñu koy indee. Loolu moom man mënu ma ci wax instant bi, mais waaj nañ ko, wax dëgg Yàlla, comme ni mu war a bëree ak lépp, waaj nañ ko, dëgg Yàlla. Bu ñëwee daal, Yàlla na ko appliqué, Yàlla teg ko loxo mu réussir. Loolu la rek. Maa la wax loolu, incha Allah rabbi. Bu woote nag non violence, gars yi ñëpp ñëw si dal jàmm. Wax dëgg Yàlla, làmb ji day jeex rek, après fii la ñuy des ñun ñëpp. Waaw, Yàlla na mujjee si jàmm nag, si kàttanu Yàlla.
Dama laa laajaan loolu rek nga laaj ma.
Yow xam
nga yow ay daroo fe yoo daan.
Laajaat naa la ko.
Balla Gaye.
Balla Gaye moo ko.
Waaw, kan moo njëkk ci géew?
Balla. Laajaat naa la.
Kan moo gën a neex dimanche?
Laajaat naa la.
Kon ku ko yëg ñoom ñoo ko wax. Mbaawum géwal ku ko sàcc jaay ko loobe boo feeñee bu sa bañ coow.
Waaw.
Man la laamu.
Yow la làmb
Balla bu bees tax laa daaji wax si du yomb. Bu ma ñëwee seen kaw ñu doyal, yow damay wéet ak yow.
Waaw.
Def ak ñoom lu mel ni midi ak cinq.
Leen rek laa lay may.
Waaw.
Parce que comme nangu nga ma ñu ñëw ñu waxtaan, dañuy waxtaan.
Waaw.
Mardi.
Waaw.
Am nañu yaakaar ne Boy Niang dina laalaat Balla bu ko laalee.
Waaw.
Ci signature bi ni muy demee.
Non, xoolal, 62 laal bu ko laaloon Balla mën na kaa may.
Mën na kaa may.
Fu mu jaar lay wër.
Kan ci?
Ba moom lu muy laale.
Mais signature la parce que fi Boy Niang toll, Balla tolloon na fa.
Waaw, am na Waaw, ñun laal teewu ñoo bëree, ñun luñ mës a wax def ko. Mbër bi ba mu daajee faj, man maa njëkk a wàcc xas Balla.
Waaw.
Mais tey Sénégal xàmmeetuma leen.
Dëgg la.
Buñ demee ba naan miskit day dem si soos. Waaw.
Mais laal boobu, est-ce que mënta yàq làmb? Parce que gars yi côté Balla Gaye nee nañ bu ko laalee signature bi di egg.
Yow loolu doole ma wax si combat bi. Dama ne dama koy kul Boo nga laaj ma Siteu moo may gën a yomb.
May ma loolu rek. Waaw, ñëwal ma ci loolu.
Waaw, loolu.
Ñëwal ma ci loolu kon léegi ñu off ko.
Lamb daa yaatu, fu ne nga mën nga faa dajji.
Mais booboo ma gënoon a ñor na.
Waaw, Siteu bi, xool Siteu démb li mu yor si mbooloo. Noonu la ko Papa Sow ëppee xam-xamu bëri.
Boobu xam-xam bu bëre.
Siteu li mu yor si mbooloo laa la wax de, man làmb noonu la ko Papa ëppee xam-xamu bëri. Siteu noo tey rek jox ko cërëm, bu màmmee mu takk ko, mën na koo wàcce comme Zos, pourquoi pas? Ku la njëkk si néegu lëndëm moo lay wax fii ngay toog. Mais bu la toogloo booy toog làmbal, bu baaxee nga toog, bu baaxul bul toog.
Nga dem.
Waaw kay, fa laay waxe si Siteu. Mais bu leen génne damaa ñëw di classé Siteu, non non.
Non, c'est vrai li ngay wax, da nga analyser.
Bu ma waxalee Yàlla rek, man damaa ñeme dëgg. Papa Sow yaakaaroon naa ak Ama Baldé. Non, Ama du maye. Bi ko Papa ngàddee, wóor na Yàlla tànk gauche bi moo ñëw.
Dëgg la.
Mais si biir Ama xam nga ko. Bu laajee wekki day wekki.
Da koy joxe.
Merci, daa jël un lekk cinq.
Maa la ko wax.
Waaw, da ngay jël un lekk cinq. Siteu na indi Zos ak Siteu.
Moom Papa.
Moom Siteu.
Siteu moo ni loolu.
Na mu bëree woon ak Zos, na bëree ak moom daan ko. Di xool mbagg yi fu mu ne cee mu xam nga bu ko appelé droite, xam nga su da nga naan droite la, fekk gauche la. Bu koy dóor muy wàcc làmb ji.
Avantage yu Siteu nga wax.
Parce que moo gën ralos. Moo gën a gudd ëpp supporter. Bu ko dóoree supporter yooyu maam mu fayu.
Maa la ko wax.
Waaw, mu gagné.
Avantage yu Papa Sow.
Mais bu bàyyee Siteu, Papa Sow arbitre ne pir mu miin a jug mu xaar ko fa. Non, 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 bu bëree noonu juum de. Bu dee baxar ñeen juum da nga koy dagg ay waay. Boo koree da ngay gis lem gi na mu neexee nga leer.
Eh Papa Sow nan la war a bëree laa la wax.
Papa Sow laa la wax, fatt gauche liir droite ci nga ko, moom xam na ko de. Ku leen njëkk si néeg bu lëndëm laa la wax. Dama ne la ni mu ko ëppee mbooloo noonu la ko ëppee xam-xam. Bu ma laaj Papa, laaj ma booy bi war a ñëw jël caméra bi yóbbul fansam, kooku nga may laaj ma tojal la ko. Mais Papa tege nañ ko nee ku mu ñamalul ba léegi, ku doyalul si Papa ak Balla Gaye ak ñoom Sa Thiès, doo doyal ba keroog ngay dee. Danga may laaj ñi leen jël si revanche war koo yóbbu.
Ñan la?
Waaw kay, mooy comme Siteu li muy jël si Papa Sow. Jël si na ko ñaari yoon, benn yoon bi moom la ñuy xool ba xam dina leer wala du leer.
Bii nii.
N'est-ce pas? Mais xoolal bu njëkk ba mu ko jëlee, xam nga daa yàqu. Mais bii bu ko bëggee jël, xam nga Papa bu arbitre ne pire day jug sa kaw.
Waaw, day dem.
Waaw, da ngay déplacé wu mu yàqule. Bu la gisee ni toogoo benn place du bëree. Il faut nga toog benn place, Papa doog a ñëw bëre.
D'accord.
Léegi boo ko tamyee ba pare, tamyee ko ba xamul loo bëgg, nga décider indi sa matuwaay dox ci koom daan ko ñu ñibbi. Moom la Siteu war a def, mais bu mu si juum Papa daan ko. Maa la wax loolu. Tey boo ma doon laaj favori, Papa Sow laa jox favori.
Papa nga jox favori.
Waaw, pourquoi pas?
Lu tax?
Li mu wone la. Li mu wone ak li Siteu wone bokkul.
Bokkul.
Li ko Parce que Yàlla, Siteu moo gën a nekk mbër yëpp Baye Fall.
Palmarès wala?
Man dama koo fonk, respecté ko. Mais bu ma dee waxal Yàlla rek, Papa Sow laay jox favori.
Wul sa waay ne ndax combat bi bu yàggee
Bu yàggee laa la wax, si Papa Sow la gën a arrangé, parce que ndaama la, njool du njool, du sëgg di jàpp di taxaw.
Day toxi.
Waaw, day toxi, dëgg neexul. Mais njool ni mu la sutee noonu la lay ëppee doole. Gis nga bu doon comme genre booy ñaa ñoo am Papa Sow bu ko takkee jeex na. Mais Siteu bëreem boo amul takk laal lay def, xar la wala mu guddi dóor si suuf te mën na ko.
Yow il faut ñu làmb, yow maa ak yow.
Merci.
Dañuy làmb ci làmb.